Aleykum salaam wa rahmatullah. Yaaram, mbaa yéen a ngi ci jàmm bu baax. Ñu ñëw kon ci ñaareelu tomb bi rek ci xasida googu tudd Xuqal Bukaau. Ñaareelu xët wi kon ci lañu war a ñëw tey, te ñaareelu xët wi mu ngi tàmbalee ci yaa laxfa nafsi ala faqdil akaabiri man xaabu li rabbin dacaahum lil uluwaati. Mu ne yaa laxfa nafsi, yéem naa njàqare sama bakkan, wala yéem naa tiis yi nga xam ne moom la sama bakkan amee, ala faqdil akaabiri, ci ñàkk way màgg ya, man ña nga xam ne xaabu fàddu nañ, li rabbin ñeel ab buur, wala li rabbin ñeel seen boroom, daahum woone leen, lil uluwaati ñeel way kawe ya, wala ñeel may yu kawe ya. Dafa wax ne man de yéem naa njàqare bi sama bakkan nekke ak metit ak tiis yu mu nekke ci rek. Li ko waral mooy xamal ne ñàkk gi mu ñàkk gaa yu màgg yu tedd, gaa yu màgg yooye nga xam ne dañoo fàddu, maanaam.